Waaw, alhamdulilah.
Rendre hommage drapeau, lan nga ñu wax?
Waaw, di sant Yàlla, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, moom ak jullitu Yàlla yëpp. Vraiment, li Mor def lu kawe sunu njort la. C'est parce que ñi ci bari yëguñu ko woon, dañ leen woo rek. C'est parce que bi mu koy def dara taxul, Yàlla moo tax mu def ko. C'est parce que Fourrière, dernier combat, Mor moo ko tëgg, te bi mu koy tëgg, bi mu bëree ba pare, deseel na ko xaalis. Bi mu ñëwee ci dëj bi ñu koy présenté, dafa ni lépp lu mu ko deseloon jéggal na ko te Yàlla tax. Loolu nag firnde na ko tey ci bis bu mel nii. Vraiment kontaan nañu. Grand Yoff, ñi ko yëg ak ñi ko yëgul. De ce fait que ma toog fi man ak xale yi, Fuuta toog nii sama wet, ñu def lu mel nii, Mor def ko, yal na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko. Grand Yoff kontaan nañu, amuñu fayam.
Jaajëf, kontaan.
Merci.
Salaamaaleykum.
Ziar nañ la, As Malick.
Nan ngeen dundee drapeau bi ñu tuddee ki nga xamante ne mu bàyyi ko fi bu yàgg?
Waaw, dañ si sant Yàlla rek, di remercier le promoteur Mor Diouf. En tout cas, moment bu am solo la woon. Fourrière nekkoon un partenaire de Diouf Production. Mu ñëwee delloo ko njëkkal, doonoon lu rafet, lu jaadu. Ñun ñuy xaritu Fourrière, di ay jegeñaaleem, di ay doomu ndeyam, ñu ñëw teewal ko, di rafetlu encore une fois acte bi Mor Diouf def, waaw.
Ay ca, kontaan nañ.
Waaw, kontaan nañ, jaajëf.
Fouta. Fouta, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, Madou. Maa ngi si jàmm baax.
Gis nga Mor Diouf mu def acte bu rafet, tëggoon ki nga xamante ne mooy Fourrière, Yàlla def mu génn àdduna, di koy ñaanal ko xarit àjjana, mu koy delloo ko drapeau. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, di ñaanal Fourrière rek. Fi mu tëdd, yàlla na ko gënal fu mu jógee. Di sant Mor, di ko gërëm. Tey lii bu ko neexoon mu bañ ko def, mais vraiment dañoo kontaan ci lu mu def, ndax day wane ne ba tey Fourrière a ngi ci xolom. Mor moom it moo xam li mu bëgg, yàlla na ko Yàlla defal. Na xam ne waa Grand Yoff yëpp kontaan nañu ci lii mu defal Fourrière. Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Ñun ñëpp bëgg nañu, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ayca, kontaan, jërëjëf. Salaamaaleykum. Li nga xamante ne li moo
Dañoo am defet, dañoo am defet. Sama xol neexul quoi, dama mënul wax bilaay. Ñaari mbër ñi an yëpp a daanu quoi, te Grand Yoff lañ tëgg ñoom ñëpp bilaay.
Azukara, nuyu nañ la.
Fay na la, Madou. Waaw, gis nga dafa leer.
Noo def?
Maa ngi sant bu baax, sant Jaakara bu wér a wér.
Ki nga xamante ne mooy Fourrière, di ko rendre hommage, lan nga ñu wax ci loolu?
Waaw, loolu di sa am contentement bu baax a baax rek. Maam di ñoo ko sant ki nga xam ne moom moo def lii nii, muy promoteur bi Mor Diouf, ndax lii day wane ne maam dëgg la, Fourrière dem na, mais ak lu làmb ñu ngi koy bàyyi xel ak ay mbokkam ak waa Grand yëpp. Wax dëgg Yàlla, tey suñu xol a set te suñu xol a fees. Amaana bu ñu waxee rek mun nañoo tuur xewal, mais da koy ñaanal bu baax a baax moom Mor mu def lii, Yàlla gën, Yàlla suñu borom gën ko jàppale, gën ko yokk. Fourrière di koy ñaanal tamit bu baax a baax, fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Wax dëgg Yàlla, ñun chaque jour moom saa buñ jullee ñu ngi koy ñaanal quoi, ndax wax dëgg suñu xol a sedd ba Serigne Touba. Bu ñu waxee rek amaana daa am ñuy jóge suñu di koy ñaanal bu baax a baax, ndax kontaan nañu, waa Grand ñëpp kontaan nañu ak sëñ Bamba.
Ayca, bëgg nañ ci yow.
Ah.
Ma ne kontaan naa ci yow.
Waaw, instant bi nii moo loolu, bilaay kontaan ci yow bu baax a baax, di ñaan Yàlla jaakaraat toolu ñuy wër ndeyam ñoo ko bokk, waaw.
Ayca, jërëjëf. Tey ñu gis nga xamante ne li mu def, tuddee Fourrière nga xamante ne di ko rendre hommage, lan nga ñu wax?
Waaw, mais dafa rafet rek, lu rafet la def rek. Delloo na waat njukkal baay, xam ne Fourrière sunu nit la woon, ci làmb la bokkoon, mu delloo waat ko li mu moom rek. Loolu kese la, même pas 20 jours. Loolu dafa rafet, dañ koy rafetlu bu baax a baax, di ko kontaane.
Kontaan naa ci.
Ñu ngi lay siyaar ba de, naka mu? Sant Yàlla baax kay.
Nan ngeen dundee mbégte mi, Mor Diouf li mu def di rendre hommage nga xamante ne mooy Fourrière, mu bàyyee ko fi bu yàggul?
Waaw, gis nga Matu, Mor Diouf dafa nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku am kóllëre. Waxuma la lii sax, mais keroog ba suñu borom jëree Fourrière, dafa ñëw ba ci dëj bi ñëpp. Fourrière combat bi passé bu Mor Diouf moo ko tëgg, mook Bécaye, mu am loo xam ne yoraloon na ko Mor Diouf. Mor Diouf taxaw may ko ko ba pare wërbatiku rendre ko hommage. Non, Mor Diouf dañ koy bàyyi ak suñu borom mu fayal ñu ko. Te xam ne Mor Diouf li mu def nii, wallaahi xol bu yaatu bi mu am moo tax suñu borom dina ko def promoteur bu mag. Li ma lay wax nii, nañu bàyyi rek ñu xoolal suñu bopp, ndax mën na làmb, xam na làmb, te xol bu rafet la yor. Kii borom baax la, dañuy bàyyi ak suñu borom rek mu fayal ñu ko. Yàlla xam na ko.
Ayca, jaajëf.
Vraiment dafa nekk xale boo xam ne bon doomu Grand Yoff la, te da koy woote saa su ne. Foo ko fekk day fëgg dërëm di woote Grand Yoff. Ñu nañ ko ñaanal borom bi rek, fi mu jëm Yàlla ko gënal fi mu jógee, ak Serigne Touba bi nga xam ne moom la yaakaar, Yàlla na ko teeru. Barke yonent bi, jaajëf.
Kontaan nañ ci yow.
Passage, nous félicitons notre fier coordinateur.
Waaw, bilaay, di am contentement rek Mado. Bilaay, di sant Mor Diouf bu baax. Defu ko dara mi dara. Barki alxuraan, kenn yëgu ko, kenn yëgu ko. Bilaay wallaay taalaay, xam nga bu ko ñëpp yëgoon du demee nii. Barki alxuraan, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñuy sant Mor Diouf bu baax a baax a baax. Kontaan nañ. Am na ñoo xam ne yëguñu ko, ñun ci stade bi lañ ko yëgee. Mais borom bis bi moo mel noonu ak ki ñu ko tuddee, parce que heure bi daaw ñu nag moom ñoo fi nekkoon. Kon ren bu fi jógee, ñu ngi koy sant, di sant Mor Diouf bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suufu Tuubaa bi mu tëdd, yàlla na ko gënal fii mu jógee, waaw. Kontaan naa si yow soxna.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, alhamdulilah.
Ko rendre hommage drapeau, lan nga ñu wax?
Waaw, di sant Yàlla, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, moom ak jullitu Yàlla yëpp. Vraiment li Mor def lu kawe sunu njort la. C'est parce que ñi ci bari yëguñu ko woon, dañ leen woo rek. C'est parce que bi mu koy def dara taxul, Yàlla moo tax mu def ko. C'est parce que Fourrière dernier combat Mor moo ko tëgg, te bi mu koy tëgg, bi mu bëree ba pare, desel na ko xaalis. Bi mu ñëwee ci dëj bi ñu koy présenté, dafa ni lépp lu mu ko deseloon jéggal na ko te Yàlla tax. Loolu nag firnde na ko tey ci bis bu mel nii. Vraiment kontaan nañu. Grand Yoff, ñi ko yëg ak ñi ko yëgul. De ce fait que ma toog fi man ak xale yi, Fuuta toog nii sama wet, ñu def lu mel nii, Mor def ko, yal na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko. Grand Yoff kontaan nañu, amuñu fayam.
Jaajëf, kontaan.
Merci.
Salaamaaleykum.
Waaw, ziar nañ la, As Malick.
Nan ngeen dundee drapeau bi ñu tuddee ki nga xamante ne mu bàyyi ko fi bu yàgg?
Waaw, dañ si sant Yàlla rek, di remercier le promoteur Mor Diouf. En tout cas moment bu am solo la woon. Fourrière nekkoon un partenaire de Diouf Production, mu ñëwee delloo ko njëkkal, doonoon lu rafet, lu jaadu. Ñun ñuy xaritu Fourrière, di ay jegeñaaleem, di ay doomu ndeyam, ñu ñëw teewal ko, di rafetlu encore une fois acte bi Mor Diouf def, waaw.
Ay ca, kontaan nañ.
Waaw, kontaan nañ, jaajëf.
Fouta. Fouta, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, Madou. Maa ngi si jàmm baax.
Gis nga Mor Diouf mu def acte bu rafet, tëggoon ki nga xamante ne mooy Fourrière, Yàlla def mu génn àdduna, di koy ñaanal ko xarit àjjana, mu koy delloo ko drapeau, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, di ñaanal Fourrière rek, fi mu tëdd yàlla na ko gënal fu mu jógee. Di sant Mor, di ko gërëm. Tey lii bu ko neexoon mu bañ ko def, mais vraiment dañoo kontaan ci lu mu def, ndax day wane ne ba tey Fourrière a ngi ci xolom. Mor moom it moo xam li mu bëgg, yàlla na ko Yàlla defal. Na xam ne waa Grand Yoff yëpp kontaan nañu ci lii mu defal Fourrière. Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, ñun ñëpp bëgg nañu, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ayca, kontaan, jërëjëf. Salaamaaleykum. Li nga xamante ne li moo
Dañoo am defet, dañoo am defet, sama xol neexul quoi, dama mënul wax bilaay. Ñaari mbër ñi an yëpp a daanu quoi, te Grand Yoff lañ tëgg ñoom ñëpp bilaay.
Azukara, nuyu nañ la.
Fay na la, Madou. Waaw, gis nga dafa leer.
Noo def?
Maa ngi sant bu baax, sant Jaakara bu wér a wér.
Ki nga xamante ne mooy Fourrière di ko rendre hommage, lan nga ñu wax ci loolu?
Waaw, loolu di sa am contentement bu baax a baax rek. Maam di ñoo ko sant ki nga xam ne moom moo def lii nii, muy promoteur bi Mor Diouf, ndax lii day wane ne maam dëgg la, Fourrière dem na, mais ak lu làmb ñu ngi koy bàyyi xel ak ay mbokkam ak waa Grand yëpp. Wax dëgg Yàlla, tey suñu xol a set te suñu xol a fees. Amaana bu ñu waxee rek mun nañoo tuur xéwal, mais da koy ñaanal bu baax a baax moom Mor mu def lii, Yàlla gën, Yàlla suñu borom gën ko jàppale, gën ko yokk. Fourrière di koy ñaanal tamit bu baax a baax, fu mu tëdd Yàlla na ko gën a fii mu jógee. Wax dëgg Yàlla, ñun chaque jour moom saa buñ jullee ñu ngi koy ñaanal quoi, ndax wax dëgg suñu xol a sedd ba Serigne Touba. Bu ñu waxee rek amaana daa am ñuy jóge suñu di koy ñaanal bu baax a baax, ndax kontaan nañu, waa Grand ñëpp kontaan nañu ak sëñ Bamba.
Ay ca, bëgg nañ ci yow.
Ah.
Ma ne kontaan naa ci yow.
Waaw, instant bi nii moo loolu, bilaay kontaan ci yow bu baax a baax, di ñaan Yàlla Jaakara toolu ñuy wër ndeyam ñoo ko bokk, waaw.
Ayca, jërëjëf.